Yolande Samb, maa ngi leen di nuyu.
Loolu dara.
Aji jëkkër ak jabar xeex na ci.
Jeex na, jeex na.
Problème yi am na ci apagaay.
Ñu ngi nuyu Yolande Samb, ñu ngi nuyu Salamata Ñaan ci France, ñu ngi leen di kontaane.
Barki Yàlla lu ñoo sonn.
Waa France yi ñuy seetaan yëpp, waa Metz, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Sala yaay Aline Badara, ñu ngi kontaan ci yéen. Di nuyu bu baax a baax a baax a baax ñi nga xamante ne bii ñu ngi ñuy bàyyi xel un peu partout à travers le monde. Jërëjëf Daado Seck, ah Chérif Bounama Mboup, sunu mag ci Espagne, moo tam ñu ngi lay kontaane bu baax. Fatima suñu jigéen la ci Australie, jërëjëf. Alors ñu jeexal ko ak cette fois-ci people. Donc on va parler de Bijou Ndiaye. Bijou Ndiaye, Bijou Ndiaye, Bijou Ndiaye bu nekkoon TFM wala bu fa nekk ba tey, je sais pas. Xam nga nag man souvent télé yi dama leen di gëj a seetaan.
TFM.
Barki alxuraan, man Feeling Dakar rek laay seetaan.
Xam nga ful la de, kuy xalam, kuy xalam da ca jaay.
Non, man Feeling Dakar rek laay seetaan, billaay. Bijou Ndiaye mu ngi TFM ba tey, non? Elle est toujours Elle est toujours là-bas.
Est-ce que voyagé wul? Gis naa gis de.
Voilà, Bijou a fait une interview moom, def na, wax na ci télé nu mu neexee woon. Nee na télé, nee na bu njëkk dafa neexoon, wax na ci loolu yépp. Mais li mu ci wax bari na en fait par rapport ak nit ñi nga xamante ne bi ñoo ko doon topp ci ay xale yu góor, doon ko yónnee parfois 1 million ndékki, 1 million ndékki. Donc wax na loolu, mais wax na ci koo xamante ne bi tamit proposé woon na ko xaalis, parce que kooku daf ko nee na au début daf ko xam, waa ji nekk ko xam ne bi mu gisee waa ji rek daf ne li ko gën a métti ci histoire mooy daf ne oh kii xam naa dama koy nopp parce que dafa jantal, parce que c'est mon genre d'homme, comme ni ñu koy waxee ñoom jigéen ñi. Mais nee na mais malheureusement waa ji après moom muy voyager, moom Bijou, waa ji jëndal ko billet. Mu ko jëndalee billet, parce que premier jour bi ñu gisantee ci la ko waa ji wax ne ko nañ dem hôtel. Mais bon, moom jàppewu ko woon dara, dafa jàppoon ne kii peut-être mooy loolu, mu bàyyi ko, ne ko non, damay liggéey jour boobu. Mu dem liggéey guddi gi, mu ne ko non, soo wàccee ñëw ci hôtel bi, mu ne ko non non. Après mu dem di voyager, mu jëndal ko billet bi, mu dellu see tamit indil ko benn parfum, comme jëndaloon na ko billet. Mais nee na bi mu koy jox parfum bi, mu laaj ko fan nga nekk, mu wax ko ci benn hôtel. Mu ñëw toog ci loge hôtel bi, ne ko, mu ne ko ñu egsil ci néeg bi, mu ne non, moom du dugg ci néeg bi quoi, Bijou. Après si la ko waa ji ne ko nag wax dëgg yàlla, xam nga rek mooy loolu, su ma sañoon nga ñëw ci néeg bi, parce que man malgré que mën naa la defal lépp ci àdduna, mais xam nga man ku may tëddee laa bëgg daal. Maanaam ñu baal ma ci kàddu gi. Donc waa ji loolu la ko wax, ne ko man xam nga rek man moom ku may seqal daal laay wër. Léegi nag Bijou nee na malgré que man dama ko bëggoon et tout, mais loolu moo wax. Après si la ko wax ne ko non, kon xam naa da ngay dem wuti caga, ngeen baal ma ci kàddu gi, xam naa da ngay dem wuti ñi nga xamante am na ñoo xam ne loolu la ñuy liggéey, donc da ngay dem nga seeti ñooñu. Malheureusement du histoire la boo xamante ne bii elle l'a raconté. Ñu bëri nag ñu ngi naan waa ji daf ko mayoon 1 million, mayu ko 1 million, mais Bijou daf ne rek am na ay nit yoo xam ne dañ la daan jox 1 million ndékki. Mais cette histoire ay waa ji donc moo tax nit ñi relaté ko fee yi par rapport ak waa ji, parce que histoire bi ni mu marqué Bijou ba mu mën a toogaat ci émission di ko raconté, c'est parce que waa ji marqué na ko, parce que dafa jàppoon ne mën naa nopp waa ji. Allez-y, Mounas.
Maanaam daf ci am déception daal ci ni mu ko gisee.
Waaw, déception La ci am.
Voilà. Dafa mel nii daf ci am déception parce que xam nga coup de foudre la ñuy wax, xam nga souvent.
Parce que moom nee na bi ko waaj abordé, ni mu gisee waaj dañuy ah kii de moom. Maag moom xanaa nañ mën a def.
C'est mon genre.
Man loolu amoon.
Voilà, Moom mooy
ak fi ko waaj mujjee. Moo tax mu kii ci.
Moo tax mu am ci déception.
Mooy coup de foudre yooyu, xam nga souvent da ngay gis góor rek nopp ko automatiquement, doo xam lan la.
Ouais.
Waaw, day am.
Ah bon?
Souvent waaw nga gis Nga gis.
Loolu moom information la.
Loolu information la loolu.
Ah bon?
Day am souvent da ngay jékki-jékki rek gis kenn, xam nga man samay tubaab daal avancé wul moo tax. Xam nga Waaw kay.
Ok, maa coup de foudre la, waaw.
Non, day am, waaw.
Da ngay jékki-jékki gis kenn rek jaxasoo. Bëgg ko une média, doo comprendre lan la. Mais munoo xam fan la, munoo xam lan la, nga bëgg ko. Commencé nga di imaginer ci moom suñu nekkee kii war nañu mën a nekk, bëgg naa ko nangam ba nu muy sexee kuddu gi, ba nu muy tibbee buy lekk sax. Da ngay excité pour bëgg nga ko quoi en fait. Xam nga dafay am. Donc kooku nag bu fekkee da décevoir wala leneen, nga dem ba yaakaaroon pare pour nekk ak waa ji, nga dem ba ci biir, xam naa dafa dem ba ci biir yaakaaram xaw a tas ci waa ji.
Dafa yàkkamti rek.
Waaw, dafa yàkkamti tamit. Góor ñi tam ñu bëri nag, Bamba, mënuñu doxaan, ay sayar lañ.
Non, mais kilifa yi amuñ jot nag de.
Gis nga Bamba, mais gis nga góor jigéen doo ko aborder tey, doxaan ko tey, fóon ko tey, bëgg koo fowee tey, soq mi ngeen di war a arrêté ba ci kanam.
Waaw.
Fast track baaxul.
Waaw, soq mi, parce que am na ñoo xam ne buñ la doxaanee tey rek, ñu abordé la tey, dañ naan la kaa ñu tase auberge ba tey ñu soqante. Mais il faut ñu yemale pingi seen cër yi, wàññi soq mi, moo ko yàqal Bisu. Te Bisu pare woon na pour affronter ko, pour nopp ko, nekk ak moom, ñuy dund di fly lu neex, ñu muy dund. Ñuy dund mbëggeel, parce que fallait que mu gis ko rek, amoon na sentiment yooyu ci moom quoi. Mais nag waa ji soq mi mu jiital, loolu moo tax na Bisu daal di Ah.
soq bi rek la gisoon moom. Waa ji soq bi rek la gisoon.
Waaw, soq bi mu jiital, looloo tax waa ji daal di, parce que ñoom tamit
dugub balees ko mën a jariñoo dañ ko soq de.
En fait duñ lay nopp quoi. Gis nga dañuy waxante, nous les filles, Ñun ah, nous les filles, ñun jigéen ñi, ñun ñoo xaw suñu bopp moo xaw a nëx quoi.
soq lay wax.
Comprendre nga? Parce que da nga gis benn góor mu ñëw, yow tamit nga gis góor ñi ci boppam, boo bëggee dégg dëgg, nawuñu kenn. Seen jabar yi yàlla seen ginnaaw rek la ñu nopp. Mais léegi ñun nag suñu xel yi ñoo sëgg ba da nga naan kii bëggul jabar ji, daa xeeñ wala daa tilim, mën la bëgg. Yow nga jékki-jékki nopp ko nopp goo xam ne wallaahi bu la dawalee benn caressé sax, sa yaram bay yëngatu mel ni fiiru courant, ay sànqalañ ji ci dox rek nga bàyyeeku. Na yàgg, na yàgg nag, bàyyee ko fa mu fas yéene 4.4 du nord, nga bàyyi ko sa yaram naan ko la porte est grande ouverte, ma manque bébé, I love you. Lan la bëgg leen seeni cër te waa ñoom soq mi, soq mi jigéen ñee ko gën a soxla.
Allez-y Ngom.
Bon.
Bon, xam nga kilifa yi nag ñoom.
Dagg bi ñaaw ba dagg.
kilifa yi Souvent ah mais.
Ah mais soq bi tamit dañ lee dagg nag, ngay soq foo soq jëm. Buñ la bàyyee nga bees moom du baax.
Soq war.
Dugub ji da laa gisagul sax, dugub ji ni soq.
Xam nga kilifa yi ñu bari Ngom. Xam nga kilifa boobu sax, man pour man. Kilifa boobu sax pour man jàmbaar la. Kilifa bi nga xamante ne bi dem na si jigéen, abordé ko, mën ko woo téléphone, mën a waxtaan ak moom. Man personnellement li ma gis man ci kilifa yi, ñu kilifa yi ma gis, borom alal yi quoi, ñoom la ñuy wooyee kilifa, genre. Kilifa Sénégal fii, ki ñuy wooyee kilifa mooy borom xaalis. Fii kilifa yi fii ñi am xaalis, ñi ñuy xale jigéen yi nga xamante ne bi dañuy seq ak ñoom, duñ leen woo téléphone, duñu waxante ak ñoom, genre dañuy wut seen benn.
Courtier.
Waaw, comme
Seen benn booy.
Am na fi courtier gars yi, am na ñuy job loolu.
Nga wax comme Bamba.
Non, comme keneen en fait.
Ah mais job la Bamba, ma xam ne loolu liggéey la.
Mën naa jox exemple en fait, nañuy wut beneen gayen boo xam ne moom moo leen di coacher. Dañ koy jékki-jékki gis benn gel ci benn télé, ne ko kii intéressé na ma. Waa ji mooy dox loolu ba indil la ko. Jour bi mu la koy indil ci hôtel bi, ci ngeen di gisante yow ak moom, ci ngeen di njëkk a wax. Bu egsee ba ubbi buntu chambre bi, ci la naan la salaamaaleykum, nga ne ko salaamaaleykum. Duñu woote téléphone, duñ la message, duñu waxante. Boo ñëwee, enveloppe la ñuy génnee tegal la ko, nga def li ngay def, nga dem sa yoon. Kilifa yi ma gis, borom alal yi bokk.
Est-ce que wóor na Bamba?
Les millionnaires, les milliardaires yi nekk ci réew mi, noonu la ñuy doxale. Amul kenn ku ci woonte téléphone nit di message ante ak moom wala ngeen di waxante affaire, parce que amuñu sax temps boobu. 500 000 lañ la fay tegal, wala 1 million, wala 300 000, wala ça dépend quoi, ça dépend ci yow xale bu jigéen bi rek li nga jaar sa njëg. Donc boo ñëwee, ñu jox la ko ci enveloppe bi, nga dugg ci hôtel bi, say téléphone moom boo ñëwee da nga ko fay, dugal ko sa sac, dugg ci hôtel bi, moo xam temps ba nga fay nekk. Après kilifa bi mën na la fa bàyyi sax dem. Kon kilifa boobu nga xam ne jël na téléphone am di woote di déggoo, parce que tamit nit bi la, comme li ko Bijou wax, je suis d'accord. Dafa am xale jigéen yuy def loolu, am xale jigéen yoo xam ne seen deret nanguwul loolu. Mais xale jigéen yi nga xamante ne bii par exemple ñooy def loolu, non franchement, ak kilifa yi ñu koy defanteel, kilifa yooyu amuñu temps wu waxanteeg nit ki téléphone, xalaatuñ ko. Nit a koy dox ba ne la saraax, dugal la ci hôtel bi, bay ubbi bunt bi dugal la. Bu ngeen paree nga dem, mu dem, amul trace. Kilifa yi trace du am, trace du am. Moo tax lu ñu toj toj dëkk bi, mënoo génne ci ñoom trace.
Bandi du bandi.
Doone seen audio ngi nii, doone seen message ngi nii, doone seen langam a ngi nii.
Te ñu ngi dund.
Ñi ngi dund, ñi ngi xàppi. Xaalis loolu lay jariñ.
Man bëgg naa la nag.
Parce que ki ngay fay mu la koy indil, da nga koy fay. Ki nga kii lijjanti numéro am, donc am na ñoo xam ne gis naa leen ñuy jënd numéro 100 000.
Si si.
Ah bi wax na lool numéro am 50 000.
cent mille lañ lay jox.
Am na ñu koy jënd 50 000.
Dañ koy jaay.
Boo amee numéro bi rek, bal bi tàkk na. Xaalis li mënul ci dëkk bi bariwul.
La clé d'argent ouvre toutes les portes, samay wax la.
Allez-y Ngom.
Li ma lay wax yàgg na. Yàgg na loolu, avant 2010. Koo xam ne nii patron ko yóbbaale ci oto. Oto bu sedd dana ma ko waxee ku man boppam. Bëgg a lijjanteeg moom, faj aajoom, ndaw si xaw a am nu mu doxale. Waa ji 100 000 francs la dagg ci digg bi. 100 000 francs la def nii di xotti. Jox ko moitié, jox ko carte kii adresse am, carte d'adresse am. Waxut ndaw si dara. Ndaw sam ko defal nag laa toogal, mu ñëw nii wane ma gis.
Ma ne ko ana beneen moitié ba? Mu ne da ko yóbbaale, nee na su ma ko soxlaa naa ko jël si duubal ba laa fay fekk. Te jamono yooyu nag.
Comprendre ma de.
Laay lay la lu insister, may ma insister, dëgg la, insister.
Maanaam da ko yóbbaale. Bëgg a jàll ak moom barab, ndaw si nanguwut. Mu daal di koy wàccee, génne 100 000 francs, dagg ci digg bi 100 000 francs yi, da koo xotti.
Dëgg la.
100 000 yi.
Jox ko moitié, téye moitié bi, jox ko carte kartam.
Carte de visite am.
Carte de visite am.
100 000 du dara.
Ne ko no jamono yooyu dama la xam nee naa la avant dama la wax dafa yàgg de Bamba, xaw na yàgg tuuti ca ginnaaw la. Mais ndaw sa ci boppam moo ma fekk man fi may liggéey, ñu toog, mu génne nii moitié bi. Wone ko. Dégg nga ma de. Ñu ne ko mu nettali saar pare génne ko nii wane. Ñu ne ko ana benn moitié? Mu ne yóbbaale na ko, carte ma gi nii. Kama toogale nee na ko ndax da nga ko jëli, doo ko jëli, ñu cay ree ba.